Salaamaaleykum. Aïcha Peytir Samba, ñëw leen gaaw gaaw leen ñëw ñu dugg ci kaa bi. Bonjour Aïssa, na ngeen def? Maa ngi leen ci jàmm. Déwénati waay, baal leen ma àq, baal naa leen. Koor ga ba léegi gisuma leen, namoon naa leen. Yàlla ñu Yàlla boole baal ñu fekke ko at yu baree bare. Corona bi gaaw jeex, ñépp nekk ci jàmm. Queen, looy reetaan yow? Ay waay, maa la gën a bëgg. Ci série bi, épisode tay bi dama tiit, dama jooy daal. Sama nijaay dafa jooy, ma jooy. Mère Diagne, ñu door ci Mère Diagne ak Pagay ndeysaan. Billaay tey dama am lu mën a xari. Sama nijaay bi mu jooyee, man nit damaa wëlbatiku jooy, ndax mbëggeel mooy loo xam ne dafa doy waar. Barke yonent bi. Mbëggeel dafa doy waar. Ñu commencé ci Mère Diagne, Mère Diagne ak sama tonton ndeysaan. Mère Diagne ak fuddan beeg yépp, waaye ay jooy la mujjee, dama ko yërëm sax. Mbëggeelu troisième âge moom dafa mën a neex quoi. Waaye jubluwuñ si woon loolu de. Am saa ak Marème tamit ñoo tooñ de, ndax yàq mbëggeel jooyu paa bi ak mère bi bu leen jigee sax, lii mënu la jig xale. Mère Diagne jooy na ak fuddan bi. Oh, Mère Diagne daa jooy daal, jàpp fiyam naan oh ah, dafa jooy. Sama nijaay tamit ci côté bi di jooy. Waa lii mbaa jàmm? Ah, ñëw leen dimbali ma ngir Yàlla. Waa mbëggeelu indo, ku wax loolu umu xay mbëggeelu indo la. Ñoom ñaar biñ fi xamanteeg léegi bëgg bay jooy, wax dëgg Yàlla xaju fi. Baaba maa la gën a bëgg. Bi ñu xamanteeg léegi moom, man pour man bëgg bay jooy waru fee mën a xaj, waaye Yàlla rek a xam li nekk ci xol yi. Marème ak Amsa, Marème ak Amsa tamit kenn demul baleen. Yéen déjà dem ngeen ci xewu jàmbur yàqu ko, ngeen ñëw di toppandoo Mère Diagne, di leen toppandoo seen morom. Yéen xale yooyu le, xale du tooñ mag, baaxul ci moom, day gàttal fan. Prince non, Amsa amul yar, parce que waruñu dem ci xew ba tooñ ba pare ñëw moom ak Marème di toppandoo, di foo, di reetaan noonu comme dara xewul. Tooñ baaxul, nañ waxante dëgg. Xaaral ma ñëw jël kenn mu wax ma tey jii lu mu gis ci épisode bi.
Allo. Marème yi, man Marème laa gën a bëgg quoi, mais tamit Marème war na ko yërëm, war na ko yërëm mu dimbali ko parce que dafa moo ngi door a am doom.
Waaw, loolu tam dëgg la de. Marème mi ngi ci direct bi, Marème dina dégg loolu. Daal mbenn ca côté ba lii.
Allo, maa ngi fi. Ça va bien.
Léegi ban séquence moo la gën a marqué?
Man séquence bi police inspecteur bi ñëwee kër Lalla.
Ah.
Waa.
Boobu moo la gën a marqué. Ci naka?
En fait.
Danga ko yërëm, danga yërëm Lalla wala danga ko yéene?
Yéene naa ko ci benn côté parce que warul woon publier photo Marème yi. Man Marème laa gën a bëgg quoi, mais tamit Marème war na ko yërëm, war na ko yërëm mu dimbali ko parce que dafa moo ngi door a am doom.
Waaw, loolu tam dëgg la de. Marème mi ngi ci direct bi, Marème dina dégg loolu. Marème déglu loolu yow tamit, kuy doog a am doom yërëm ko, baal ko. Suñu doom day soogay am doom.
Waaye yow daa mel Waaye yow daa mel ni yaa koy poussé pour mu tëj lu kii de Lalla.
Amsa dafa xaw a seytaane, mais dinaa wax ak moom.
Tey jooyloo nga sa tons, tey merloo nga ko muy jooy nga koy kokkali.
Ay am saa tam daa xaw a ñàkk yar, kenn du def loolu sa nijaay, xale waru la yeb mag.
Muy jooy nga koy kokkali.
Waa xaaral ma jël keneen ñëw jëlaat la. Yow samay jooyu nijaay ngay tudd, yow mi yow it amoo yar.
Waa.
Merci beaucoup chérie. Ay waay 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 waay, nit ñi ne kaay leen ñu ànd dem jubalee Tayru ak Dalanda ak doomam yi. Man dama ci mujj jooy.
Xale ya tey fippu nañ ne leen seen yaay lañu namm, seen papa tam xam naa nammaale na seen yaay, moo tax mu bëgg ko leen a yóbbu ñu ñibbi. Doy na waar. Xaaral ma jël keneen.
Waaye la moo tax am saa am défaut.
Ah, am saa da ngeen a war a kii de génneel ko ay sarax te ñaanal ko.
Mais garaaw
Ruube bi Lool.
Bëggee naa ko. Ay yow, bàyyi leen Mère Diagne, bu leen àkk Mère Diagne dalee si miim réew.
Non, jooyu mère Diagne ak jooyu paa bi sax laa yaakaar ñu jig Marème ak am saa yooyu jooy. Gaw ma mu jig leen. Jooy dama
Toujours Marème am saa da koy dugal. Am saa way dugal Marème de.
Jaaxal daal. Doy na waar de. Dañoo bëgg mère beeg paa bi mujj bëggante ni.
Mais kenn du Mais kenn du couple Dalanda, jooy naa si ba sonn ndeysaan, xool ni ma nii ne damaa jooy ba nii.
Dangaa jooy ba nii.
Billaay.
Man mii tam dama cee jooy. Man mii dama cee jooy, dama cee jooy.
Ay yow.
Bëggeel dafa doy waar, xale yi sax dañoo jooy.
Ay waay, arrangé leen loolu tamit, doo leen ko defar da si baax.
Yónni nga ñu dem defar loolu. Ñu dem daal di ñaan Dalanda, soxna Dalanda ñu ñaan ko njekk daal.
Waaw. Ñaan leen ko njekk, dimbali leen ko.
Waa xaaral ma jël keneen ñëwaat ci.
Wala ngeen
Ah Biram, man tey kontaan naa ci yow. Yaa ngi dund sa beneen vie, may nit ñi jàmm, bàyyi xuloo bi ak xeex bi, loof dafa neex. Dundal ak sa Mansoura moomu, ñëpp nekk ci jàmm. Moo gën xuloo beeg xeex bi.
Allo.
Ça va chérie?
Ça va bien ça.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw, maa ngi si jàmm. Ay yow, dama kontaan.
Ay waay, maa la gën a kontaan.
Ay waay waay, na ngeen bàyyi nag mère Diagne.
Mère Diagne kay bàyyi nañ ko fi ñu toll nii ndax ma ngay jooy.
Mère Diagne moom Diagne ngir yàlla.
Mère Diagne bàyyi nañ ko ndax ma ngay jooy. Léegi yow seetaan nga épisode.
Paa bi moom jooy moom dama ko yërëm piirantaan Njaay.
Billaay billaay, man mi dama caa jooy.
Billaay, lu yàlla xam doy na. Mais mami nag yërëm naa ko torop moom tamit.
Ah, mami tam yërëm nga ko, jar naa yërëm de ndax ëmb bi
Mami keñ lu yàlla xam doy na. Gisoo suñu koñ moom la plupart ñëpp nee nañ ma yow moom mami ngay ndural sa pataawaay.
Moo tax nga faral ko.
Yàlla xam doy na, ñaa mami ngay ndural sa pataawaay.
Nañ ko ñaanal yàlla may ko mu am bébé ci jàmm.
Ay waay, amin ya rabbi.
Xaaral ma jël keneen ñëwaat ci yow.
Ok waa, merci.
Fi toll nii yaa ngi dund lu neex, di nga may Jalika moom it mu dund lu neex. Mansoura ak Biram, Tayiru ak Regina. Ah Regina, man tamit dama xamul lan mooy problème am daal. Toppee nga Tayiru Mbooro, may wax nag nga naan kaan sama digganteeg Thierno nga yàq. Oh yow kon comprendre te nga bàyyi Thierno. Ay laal la yow it rek leen. Ah waaw kay, sëy jonn Thierno sa alal la, Thierno sama alal la. Regina mi na toog tamit. Bu dee loo tax mu mere Tayiru dina ko gën a mere, mer ma day gën a yokk. Laal la Cheikh. Waaw, yàlla na yàlla defal jàmm na bébé bi, yàlla na dund te am ndey ak baay. Instant bi seen couple bi neex na lool, waaye li ma ci metti mooy jëkkër ji moo xaw a doy waar. Li muy wax laal la ak li muy wax feneen moo bokkul, taxewul laalewul góor ñi danañ waar. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na nga def?
Waaye béggee naa la lu bari.
Chéri, ci loo nekk?
Am saa man dama lay béggee barke yonent bi.
Fii la ëppee.
Non, danga may faj billaay wallaay.
Seetaan nga maîtresse tey?
Nga ni?
Maîtresse seetaan nga ko tey? Ay waay, seetaan na xale bi di jooy ku baax. Boot ko.
Direct lan la jël. Wan ma ko, wan ma ko.
Lan la?
Mamadou yow
Daa bëgg dalaa bëgg a gis ndeysaan, daf lay béggee lu bari de. Mooy noonu.
Ay waay, maa ko gën a bëgg.
Waa gaale bi yëpp.
Yow rek la ñuy bëggee.
Nuyul ma ñëpp.
Ci loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Ñoo ngi lay béggee ñun ñëpp.
Maa ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ça va, namu naa la, anam madame Ndiaye.
Est-ce que xam nga li nga sañ sa ngénte la bay fay? Yow de.
Ah,
Marème mi ngi fi, mi ngi ci jàmm bu baax a baax.
Ah, sa bula baax na de, barke yonent bi.
Xoolal kii.
Sa bula baax na.
Bëgg na la. Non, man dama bëgg rek nga répéter ma li nga doon wax.
Sa copain bi, loolu rek laa bëgg, loolu rek laa nam.
Xaaral ma ñëw jël la, kooku naan jël ma, maa ngi ñëw jël la. Nax leen xale bi jooy ci suuf, maa leen gën a bëgg yéen ñëpp. Moussa, bul ma jël de. Instant bi jëlaatuma kenn, damay tëj ndax da ngeen yéex a ñëw, ñu mujjee ñëw jëluma leen, damay tëj nii, may dem, damay tëddi. Allez, au revoir, merci beaucoup, nekk leen ci jàmm. Vendredi incha Allah, bu épisode bi jeexee rek ma commencé direct.